Bërëb bii nag ngeen jàkkaarloo lañ naan Maka Loy Loy. Maka Loy Loy nekk bërëb gu ràññeeku lool ci yoonu murit, nga xamante ni kii di Sidi Birahim Fall fi la wàcc liggéey ci Zahir ci pojug Sëñ Basiiru Mbàkke. Talibe yi lu ci mel ni daayira ànd liggéeyal Cheikh Fall, dimanche bu jot ñi dajaloo di yeesal fi nga xamante ni fi la Sidi Birahim Fall amee ak jeexintalam. Sëriñ Ibrahima Thiam nekk ci kër gi tey nag fas yéenee leeralal ñu ana lan moo sabab bërëb bi.
Ñu ngi siyaare bokk tey yëpp, di def nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu nekkal Sëñ Tuubaa, ñu ñaan ko saa borom yàggal ak dundam, di ko ñaanal taalibe bu mag bi Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, moom mi nekkal Cheikh Fall, suñu borom yàggal ak dundam. Di ñaanal Sëñ Cheikh Ndigal Fall mi ci kër gi ak ñoom Sëñ Malick Fall suñu dund yëpp. Barke Maam Cheikh Fall. Waaw, fii moom mooy kër Maam Cheikh Fall Baalu Mouridina, kër gi nga xam ne moom daanaka moom ak di si ëpp si ak dundam moom fi la ko defee. Waaw, nga xam ne si ndigalu Sëñ Tuubaa la ko sañcee, daanaka daan fi waaje, daan fi toggee ndogo yëpp, di si liggéeyal Sëñ Tuubaa daal, di def di fekk Sëñ Tuubaa kër gu mag. Waaw, nga xam ne moom nee nañ mi ngi bëggoon a jeexale ak dundam Thiès Maam Cheikh. Léegi Sëñ Tuubaa fa la yónnee ndaw boobu, sëriñ baa ngi Njaaréem 1912. Waaw, si la ndaw li demee fekk fi tool yi ñuy wax Daaru Baye, si la ko waxee ndigal bi, si la Maam Cheikh bàyyi koo foofu ne ndigal fu mu la fekk fi ngay toxoo, daal di wut si Njaaréem. Nee nañ jaaraat sa këru Thiès ga di jël bagage wala dara. Booba baraag bi ngeen jàkkaarloo moo nga sa këru Thiès ga. Nee na ba mu ñëwee Njaaréem nag, kër Yelli Marème Fall fii si Njaaréem moo newoon chef de canton. Maanaam fa la njëkk a wàcc, am fa ab diggante bu gàtt, cedd ju bëri fa ak lëndamaay biir. Ndax Maam Cheikh Fall daaw dëkk fu sobe ne daaw ko dëkk daal. Nee nañ ba muy soog a dem Thiès sax, fa mu njëkkoon a sañ si Thiès, nee na ba mu fa dëkkee ab diggante dana fii maanaam barabu sobe ndax fay bàyyi ko. Boo demoon Thiès fi mu toll nii foofu moo ne boîte de nuit yeeg yooyu fa lañ ko def sa Thiès. Waaw, bi mu ñëwee kër Yéeli googu tam noonu la dem. Nee na mu bàyyi ko kër Yéeli googu dem sanc fi ñuy wax Madina Fall, mooy fi suñu am di xarit fi ñuy toggee ndog yi Njaaréem chaque ajjuma. Loolu moom képp ki ñëw ndogi ajjuma yi xam nga ko Madina. Foofu ba mu ko sancee 1915, tuddee ko Madinatul Munawwara la ko tuddee, def fa 3 at. Maanaam daan fa liggéeyal Sëñ Tuubaa ba peste bi fekk ko fa. Bi fa peste bi ñëwee nag, maanaam ba yóbbu fi dongo yi baree baree bari, si la mag ñi àndoon ak moom ñëw ñaan ko pour mu tuxu. Moom mu ne leen néew kuy daw dee, moom Maam Cheikh Fall. Ci la mag ñi defee ay pexe nag ba sëriñ bi yëg ko. Waaw, bi ko sëriñ bi yëgee, si la ko Sëñ Tuubaa woolu ne ko Ibra Fall, dëgg la dee kenn mënu ko daw, waaye fexe la dem fu dal xelu dongo yi. Ne ko jox naa ndigalu randu. Si la ko sëriñ bi joxee ñetti ëmbi suuf. Benn bi moom la def si Madina googu sa jumaa ja bàyyi waay, benn bi mu def ko si armeer yi barsàq yi si kër Cheikh, nga xam ne Maam Cheikh moo ko rëdd ak satala. Armée yooyu nag mooy nekkoon daaray tër bi gi Maam Cheikh Fall njëkkoon am fii si Njaaréem. Waaye jamonoy peste boobu moo waroon mu soppi ko def koy armeer di fa denc ñi peste bi yóbbu, tuddee ko barsàq. Benn andi suuf bi fa la ko def, benn bi bu muy ñëw si kër gi mu indaale ko si biir kër gi, sanc ko 1918, tuddee fii Makkatal Mukarrama, tuddee ko këru mujjeel gi. Fee ba mu ko sancee 1915, tuddee ko Madinatul Munawwara, tuddee ko këru njëkkeel gi. Fii nag si ndigal Sëñ Tuubaa la ko sanc. Boo xoolee fii bi muy tànni kër gi tamit si ak taalibe bi la ko tànnee, ndax fii kër gi moo gën a xóot kër Sëñ Tuubaa fi Sëñ Tuubaa dëkk. Boo dem si kër Sëñ Tuubaa fi mu toll nii da ngay yéeg si montagne si aw doj, moo gën a kawe kër gi si ak taalibe bi la tànnee, moo gën a suufee. Léegi bi mu fi nekkee nag di fi liggéeyal Sëñ Tuubaa def 12 at, waaja fi la ñibbi àjjana si biir kër gi. Waaw, daan fi bàyyi ko, daan dem kër Sëñ Tuubaa di fekk sëriñ bi, daaw jug nag daan fa dem si coobare boppam, fekk Sëñ Tuubaa woo ko du fa dem. Waaw, nga xam ne moom mooy jëmmi kër gi, daana fi toggee ndog yeeg daan xise yu bëri yi ngay dégg si yoon wi si kër gi la amee. Waaw, nga xam ne fi mu toll nii lii ngay gis nii fi mu toll nii mooy baraagam bi nga xam ne moo la photo, mooy baraagum ndànd bi, mooy photo bi ngay gis. Léegi dénk yi ngeen gis nii si photo bi yëpp moom moo nekk nii, mooy lii ngeen gis. Léegi am na 100 at jëmmi baraag bi te amul benn jafe-jafe, moom ni meloon la mel ba léegi, soppiñu si dara. Waaw, nga xam ne Maam Cheikh Fall fu mu musaan a dëkk si àdduna moom day dëkk ak baraag bi. Bu tuxuwaan dem si beneen dëkk, mag ñi mu àndal mag ñi dañuy yanu baraag bi yëpp di ko topp. Léegi moom lañ yanoon Ndande Fall, Maam Cheikh dem Thiès, ñu yóbbul ko ko Thiès. Photo bii ngeen gis Thiès la ko defee 1912 sa Thiès. Léegi baraag bi moo nekk nii si ginnaaw sa Thiès. Léegi ba mu jógee Thiès ñëw Njaaréem gi, mag ñi dana yoon woon baraag bi Thiès indi ko Njaaréem gi fii si kër gi. Moom moo nekk nii fii si Njaaréem, mooy baraagum Ndande bi. Léegi chaque 6 mois nag dañ koy verdiwaat ndax max yeeg yooyu, waaye soppiñ si dara, moom yokkuñ si wàññiwuñ ci. Léegi plafond yi lañ si dolli ak karo yeeg weer yi lañ dolli si baraag bi pour taaral barab bi. Waaye bagage yi Maam Cheikh si biir ak baraag bi yëpp jamonoy Maam Cheikh la, moom yokkuñ ci wàññi. Moom mooy jëmi baraag bi. Fi mu toll boo duggoon di ngeen gis jeexitali Maam Cheikh yëpp. Yére bi mu soto woo mooy yére bi ngeen gis tam sol ko si photo bi. Boo duggee si biir baraag bi di ngeen ko fekk. Ak doomi Sëñ Tuubaa yi bu ñu gane si waan àdduna, seen der tudd yi, der gàtt yi, boo duggee di ngeen ko fekk si biir, ak ay jumtukaayu Maam Cheikh barkeel yoo xam ne tamit Sëñ Tuubaa ko joxoon. Moom dañ leen koo tënkal la yëpp, boo duggoon si biir barab bi di ngeen ko fekk. Léegi noir blanc bee ngeen di gis mooy néeg bi mu génn àdduna. Foofu tamit boo fa demee di ngeen fekk suuf si nga xam ne fi la Maam Cheikh noppale, suñu Maam Cheikh Fall. Nga xam ne néeg ba mu génne àdduna yi néegu ñax la woon, sëñ Modou Moustapha Fall lu ko dugal si biir suuf sax, nga xam ne jeexital yëpp a ngi fa.
Nga xam ne bi muy waaj di génn àdduna, sëñ Bassirou Mbacke suñu nopp moom moo ko waajal yóbbu ko Touba. Nga xam ni maam si ndigal sëñ Moustapha Mbacke, nga xam ne mooy néeg bee muy filmé ne mooy fi mu waaj a génn ak àdduna. Boo demoon maam di ngeen gis jeexital yëpp. Waaw, nga xam ne moom ab laabire la, loo xam ne moom fi mu toll nii maanaam njariñ la. Am na barab yoo xam ne tamit bu ko suñu borom nag dimbali dootu ñëw. Waaw, moom képp ku gis vidéo bi moom nga jaayante sa diggante ak maam Cheikh Fall, xam ne njariñ bi fii si kër maam Cheikh Fall njariñ kese la. Muy barab boo xam ne moom maanaam suñu borom dana ko jàkk di ko xool. Waaw, nga xam ne képp ku fi ñëw moom sa aajo dana faj. Waaw, ku suñu borom dimbali nag moo fi ñëw, moom nekkul ni maam da ngay tëb rek di fi ñëw. Waaw, kon ñi ngi ñaanal ñëpp, Yàlla suñu maam Cheikh Fall dimbali ñëpp. Képp ku gis vidéo bi tamit, Yàlla la suñu maam Cheikh Fall wommat ba indi la si barabam bi, maanaam nga mos si xéwali maam Cheikh Fall.